Xam nañu jataay bi dañ ko jagleel kenn ci jàmbaari sëriñ bi radiyallahu anhu, di Seex Mor Penda Touré. Moom lañ darajaale jataay bi ak njabootam. Egsi nañ, ñu ngi leen di dalal jàmm te di leen jaajëfal. Kon incha allahu taala dañuy jël kàddu gi jébbal ko njabootu Cheikh Mor Penda Touré, mu nekk ñaari kàddu, waaye lépp di dellu ci njabootu Cheikh Mor Penda Touré mi nga xam ne ñoom lañ darajaale jataay bi. Dinañ jël kàddu gi njëkk gi jébbal ko Serigne Bachirou Touré, mu présenté délégation bi nga xam ni ñoo bàyyeekoo ci kër Cheikh Mor Penda Touré teew si ci jataay bii nga xam ni ñoom lañ moom lañ darajaale seen maam ju baax ja, Cheikh Mor Penda Touré. Ginnaaw bi danañ jël kàddu gi jébbal ko Serigne Mbaye Fallo Ndiaye, mooy wax ci turu njaboot gi, waaye fàttali ñu dara ci dunduk Cheikh Mor Penda Touré incha allahu taala. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu yi rek, jël kàddu gi jébbal ko Serigne Bachirou Touré, moo présenté délégation bi. Ginnaaw bu noppee ñu jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Mbaye Fallo Ndiaye incha allahu taala. Bismillah Serigne Bachirou, kon bu fekkee jàkk nga rek kàddu gi. Jërëjëf. Bismillah Serigne Bachirou. Sëñ Moustapha, bismillah. Sëñ Moustapha Touré, bismillah.
Bismillah.
Bismillah. Kii waaw, déedéet, danga mën nga ko dugal nii, dugal ko léegi fii.
Waaw.
Baax na kon bismillah sëñ Moustapha, tafaddal mashkuran.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di siyaare, di leen nuyu ku nekk ci tur ak santam. Maa ngi tudd Moustapha Touré. Maa ngi tudd Moustapha Touré, di doom ci El Hadji Cheikh Touré bu ngi ni ngineew. Maa ngi jël kàddu gi ci turu famille El Hadji Cheikh Touré ak famille Serigne Mor Touré, ñu gën koo xam ci sëñ Mor Penda Touré. Kàddu gi nag dama ko jël ci cër bi ma cërale.
Allah, yoo xam ne si ñu ngi si yoon wi, te bu leen neexoon ngeen tànn si ngeen ak lim délégation bi. Buy paree nag, ñu jox suñu jaam bi mu gën a xóotal si dundu ak jaar-jaaru Sëriñ Mor Touré. Loolu laa la bëggoon a am. Maa ngi leen gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Moustapha Touré, muy kàddu yi am solo, ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon dañuy jël kàddu gi jébbal ko Sëriñ Bassirou Touré, mu lim délégation bi nga xam ne si ñoo jege ci njabootu Sëriñ Mor Penda Touré. Sëriñ Bassirou, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an il abdi alxadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki sunu borom yónni ci mbindeef yi mu nekk yërmande, ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamu Yàlla bii tey liggéeyaa ko no yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di njëkkee ci nuyoo bi kilifa kër gi di sëriñ Cheikh Say ak mbooleem ay rakkam, waaye di nuyu di ziyaar daayira Xuratul Ayni, ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawal lii. Bu ko defee, bi ñuy ñëw nag, ñi ngi ànd ak Sëriñ Mbay Touré, ànd ak Sëriñ Moustapha Touré, ànd ak Sëriñ Mbay Waalo Touré. Waaye bokk na ci délégation bi Sëriñ Moodu Mbàkke, di doom ci Sëriñ Mahamad, ci Sëriñ Mahamadan Marema Daam. Waaye bokk na ci délégation bi Sëriñ Abdou Aziz Touré, di xalifab Sëriñ Nazir Touré. Bokk na ci délégation bi Sëriñ Basiru Touré, moom Sëriñ Abdou Wahab, moom Sëriñ Abdou Karim. Bokk na ci délégation bi Sëriñ Abo Touré, moom Sëriñ Abdou Wahab. Waaye bokk na ci délégation bi Baye Sidi Lo, di jëwrin ci kër Sëriñ Ma Jaxate Xarijang, ak Baye Ousmane Fall, ak Baye Mbaye Lo, ak Baye Cheikh Lo Bassirou. Waaye bokk na ci délégation bi ànd ak ñun Sëriñ Mbàkke Lo, moom Sëriñ Jiili, ak Sëriñ Jiili Lo. Bokk na ci délégation bi Sëriñ Daam Lo. Bokk na ci délégation bi Sëriñ Cheikh Mbaye Ndiaye mi nga xam ne moo war a jël kàddu. Sëriñ Mbàkke Lo yu mii mu sëñ Jiili mooy xalifab sëñ Jiili mu sëñ Mat Lo mu sëñ Ma Jaxate. Baye Sidi Lo mii mooy xalifab sëñ Abdou Khadir Lo moom Mama Jaxate. Waaye ñi ngi ànd ak bàjjan Bousso Lo, ànd ak bàjjan Ndey Lo Bachir ak ñi ñu àndal ñëpp. Bokk na ci délégation bi sëriñ Ma Ñaaw Fall. Bokk na ci délégation bi waa kër sëñ Abdou Karim Touré, ba ma ci tuddee sëñ Basiru mu sëñ Abdou Wahab, sëñ Abo, sëriñ Jiili Touré moom sëriñ Moodu moom sëñ Abdou Karim teew na ci jataay bi ak ñi mu àndal. Waaye sëriñ Cheikh Diop Balla di mbokkum sëñ Mor Penda, ndax maamam ak soxna Penda mi jur sëñ Mor Penda ñoo bokkoon ndey ak baay, mi ngi ci jataay bi. Waaye sëriñ Cheikhouna Diané moom itam mi ngi ànd ak ñun, mi ngi ci délégation bi. Ba tey sëriñ Souhaïbou Touré, doomi Alaaji Cheikh Touré, yebal na fi xaritam wala dem sëñ Abdoulaye Kane, mu ànd ak sëriñ Massamba Thiam.
Kon ñii ñooy délégation bi. Sëriñ Modou Gaye ak waa mbooloom ñi mu àndal ñi ngi ci jataay bi. Sëriñ Cheikhouna Niang ak ñi mu àndal ñi ngi ci jataay bi. Kon délégation bi nii la tëddee. Bu loolu weesoo, sëriñ Souhaïbou nag dafa am ab cër ci njabootuk sëñ Mor Penda, ndax Alaaji Cheikh Touré mi njëkk a nekk xalifa sëñ Mor Penda wala réew sëriñ Souhaïbou la woon. Man mas na maa wax ne ma sëriñ Souhaïbou tukkeem bi mujj a tukki bi sëñ mënu sa wàcc liggéey, nee na bi muy jóge mbaam jigaan jaar na gën nga neew fa la jógee soog a ñëw fii. Alaaji Cheikh Touré tamit tuddee na sëriñ Souhaïbou doom, jox ko ko mu nekkoon ci daara ji, dafa nekk Espagne. Kon loolu day war a ne kon relation amoon na ci diggante bi. Bu dee sëriñ Abdou Aziz Touré mii nga xam ne mooy xalifa sëriñ Nasiru Touré, moom itam ci kër sëriñ Souhaïbou la bokk, ndax sëriñ Cheikh Say mooy wasilaam, mooy sëriñam. Bu loolu weesoo, man mii di wax it, sëriñ Abdou Lahad daf maa joxoon sëriñ Saliou, waaye Yàlla dogal na mu yóbbu ma Mesre. Ginnaaw gi jaar naa fii ci kër sëriñ Souhaïbou. Kon nag loolu lu jara wax la. Su may daaneel rek, dafa am loo xam ne nii sëriñ Nasiru Touré moom ko mas a nettali. Nee na dafa mas a ànd ak sëñ Muntaxa ñëw ci sëriñ Souhaïbou. Nee na sëriñ Souhaïbou ne ko ne sëñ Muntaxa: "Mbaa fonk nga Nasir mii?" Nee na man maa ngi jaaxale, maa ngi naan: "Waaw, sëñ Muntaxa lu ma war a fonkee, ndax man mooy sama sëriñ?" Nee na sëñ Souhaïbou ne ko: "Na nga ko fonk, ndax maamam dafa bokk ci njëkk a feeñal sëriñ Touba, muy maam Mutufa. Te loolu li ko waral, bi sëriñ Touba nekkee Patar Naar, maam Mutufa mi bàyyi sëñ Mor Penda mi ngi woon Màkka Touré. Diggante boobu 3 kilomètre ci lay toll. Nga xam ne sëñ bi daana fa jóge di seeti maam Mutufa. Booba yoroon na daari alxuraan ju mag. Lii wane daari alxuraan yi magaayam mooy bari na kilifa yu fa jaar. Cheikh Ibra Fall mi wër sëñ Touba def na fa 3 at. Musaana ñëw nag bay dem, boobu fekk na sëñ Mor Penda di mag lool, te sëñ bi ci saaxir di tut tànk, dañ koy takkal sareet, lal ko ci ay bagages yu nooy, mu dem. Ñu naan: "Ah, man de Mutufa mii ni mu fonkee doomi sëñ Mor Anta Sali daal jaaxal na ma." Di ko wax ba bis ñu laaj ko ko, mu ne damaa yaakaaroon ne lu waaye gàtt gàtt xam-xam war nga xam ne Moodu Mbàkke mii mooy xutbub jamonoom. Xam naa seere boobu nag moo tax sëñ Tuubaa ne maamam daa, moo tax sëñ Tuubaa bi ne sëñ Muntaxa maamam daa bokk ci ñi njëkk a feeñal sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi yemale fii kàddu gi, di sant di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam sëriñ Bachirou Touré ci kàddu yu am solo yi. Yaakaar naa délégation bi nga fi lim nim riise, ni mu amee solo,
day tekki rek wàccuwaay bi nga xam ni jox ngeen ko jataay bi
ak solo si ngeen ko jox. Bala ma jébbal kàddu gi sëriñ Mbay Fallou Ndiaye,
damay présenté lenn ci kilifa yi nga xam ni ñoo ngi ci jataay bi teewe ko. Ñu mën caa tudd sëriñ Abu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Hadi ibnu Cheikh Abdullah, nga xam ni moom mooy njiital daayira Xuratul Ayni bi nga xam ni ñooy amal jamiatu màggal. Ñu mën caa tudd sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil Chouaïbou, moom it mi ngi ci jataay bi. Sëñ Jiili moom sëriñ Fallu moom sëriñ Chouaïbou. Ñu mën caa tudd sëriñ Xamsatu Jaxate moom soxna Maymuna Abdul Ahad, moom it mi ngi ci jataay bi. Mën caa tudd sëriñ Abdou Samad Sill, sëriñ Fallu Silla Daraman, sëriñ Sërif Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Habib ak sëriñ Xalil Mbàkke mii nga xam ni moom sëriñ Moustapha Hafsa nga xam ni moo doon def waxtaanu am solo bi. Kon dañuy jël kàddu gi jébbal ko sëriñ Mbay Fallou Ndiaye, moom laa feggool, mu fas yéene ñu jukkeel dara ci dundu jëmm ju tedd jooju nga xam ne moom lañ dara jaare bis bi, di sëriñ Mor Penda Touré.
Ndax day am solo ñu xam dara ci dundam gu barkeel googu ak digganteem ak Cheikhul Khadim. Kon Sëriñ Mbay Fawlo, bismillah, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. ربي أعين العبد ليتم القصد. حولك يا معين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sof suñu nuyoo ci nuyoo Sëriñ Moustapha Touré mi ak Sëriñ Basiiru, di nuyu sahibul fadila Sëriñ Muntaxa Basiir, di ko ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko lool, ba liggéey bi mu nama liggéeyal Sëriñ Touba mu matale ko ak mboolem rakkam yi mu bokkal Sëriñ Touba yëpp, waaye ak mboolem taalibe yëpp. Di nuyu Sëriñ Cheikh Say ci att bi ak mboolem ay rakkam, waaye ci biir jataay bi ñu ngi nuyu Sëriñ Xalil moom Sëriñ Moustapha Absa ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi. Waxtaan wi nag dafa jëm ci Sëriñ Mor Penda Touré, nga xam ne dafa bokk ci kàngam yi nga xam ne dañoo àndoon ak Sëriñ Touba ngir jëmmi Yàlla ak xam gi ñu xam ne Sëriñ Touba ab wéeruwaay la, ab làqatukaay la, ab muccuwukaay la ci jëpp jamono. Xam gi ñu xam loolu ak xam gi ñu xam ne Sëriñ Touba jëlee na ndigal ci boroomam, jaare ko ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Mbàkke Kajoor, lam wax ne tuñante naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ma yaral sa saxaaba yi ci himma te bu leen yar ci am njàng dong. Xam gi ñu xam loolu, xam ne ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne ñëw na di yeesal diine ji, ni ki nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bopp 100 at yu nekk dana am koo xam ne nii mu jaddid lay doon, ñëw di yeesal diine ji. Moom Sëriñ Tuubaa nag di mu jaddid boo xam ne moo gën a kawe ci mbooleem mu jaddid yi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tudd. Mu nekkoon ko dogu nag ci leeral sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tegaat ko ci pénc mi ba ñëpp mën koo gis, mën cee jaar. Ndax jamono boobu kat
duñ ne diine amu fi woon, mi ngi fi, waaye nag dafa amoon am rax mu yaatoo yaatu. Rax mooma nag Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee daf ko seppi teg ko nële, ba képp koo xam ne nii yoroon nga diine te la ca gën a màgg nekk delluwaay ba di alquran, nga xam ne nii dañ ko daan mel ne lu koy xaw a foweeg yu mel noonu, mooy seen jataay yooyu ñu daan def di def ay caaye yoo xam ne caaye yu gudd gudd la di ci juutal alquran ak yu mel noonu. Yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ci wane, ci fonk, ci gëdd bi mu jox alquran moo fi jële loolu. Kon loolu xam ngi ñu ko xam moo tax ñu topp Sëriñ Tuubaa, xam ne moom la suñu Borom subhaanahu wa taala joxañ. Te bokk na ci li noppale mooy nangu ab dogal. Moo tax mag ñi ñu bari ci moom nopp ci ñoom noppalu woon ngir nangul Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Mor mii nag bokk ci ñi nga xam ne nanguloo nañ Sëriñ Touba tam nangul ko ci ak ndawam. Mu nekkoon koo xam ne nii it suñu borom baaxee na ko, mu nekkoon borom xam-xam, nekkoon ku ragal Yàlla, nekkoon ku nangoo jaamu suñu borom subhaanahu wa taala, nekkoon ku nangoo jihaad ci yoonu Yàlla, waaye nag rawatina jihaad ak bakkanam. Ndax xare boobee ñu jóge woon te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax te xare ba metti woon lool ci saxaaba yi, mu ne leen yéen a ngi jóge ci jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji, ba saxaaba yi bare bari loola am ca am tiit. Mu xamal ne leen jihaad ji ngeen jóge dee def ngeen ko jeex na, waaye jihaad ju mag ji mooy jihaad ak sa bakkan, te sa bakkan dafa taqoo ak yow ak jëmm ji. Kon jihaadu nafsi la doon def moom sëñ Mor. Bokkoon ci ñi nga xam ne it ci ñooñ alquran la bokk, nekkoon ku sell nag, nekkoon koo xam ne dund na di liggéeyal dëgg, nekkoon koo xam ne nii it da doon dundal ab xolam, waaye du dundal xol yi ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom. Nekkoon koo xam ne da doon làmp boo xam ne day leeral ñi nga xam ne dañoo sóobu, mu leen leeral ci lëndëmuk fitna. Nekkoon koo xam ne it murit saadix la, te loolu dana feeñ ci waxtaan wi. Koo xam ne nii day wéyee ndigalal kilifaam te du ci dellu ginnaaw. Kon kooku la ñu bëgg a waxtaane. Sëñ Mor nag, comme ni ma leen ko waxee léegi-léeg, dafa juddu ci diggante ñaari jëmm yoo xam ne ñu xam lañu. Ka ci jiitu mooy sëriñ Moustapha Touré mi nga xam ne nii mooy waajuram, tañ gën koo xam ci sëriñ Moustapha Touré, dëkkoon dëkk bu ñuy wax Makka Touré. Sëñ Moustapha moomu nekkoon yoroon daara ju mag a mag, daan fa jàngale ni ko sëñ Basiru waxee léegi. Ba Cheikh Ibrahima Fall jaar na ca daara jooje dafa jàng lu tolloog 3 at. Ci daara jooju it ci la sëñ Moor ganee jamono. Waaye sëñ Moustapha moom it ni ko sëñ nekkoon na xutbu, te loolu sëriñ Tuubaa moo ko wax. Nekkoon na xutbu, te loolu sëriñ Tuubaa moo ko wax. Sëriñ Tuubaa it jëloon na doomam ju ñuy wax soxna Penda Touré wala soxna Penda Siise Touré, mu am ca sëriñ Mouhamadul Kabir mi nga xam ne jàpp nañ ne moo mag ci doomi sëriñ Tuubaa yi, ak soxna Ummi Mbakke ma kii Mbampana. Sëriñ Moor it, sëriñ Moustapha it, sëriñ Tuubaa wax na ko ne am na lu toll ci 14 doom yoo xam ne ñépp ay waliyu lañ, ba mu des kenn ci ñoom, te kooku am na garaatub saalihin. Xam nga kooku loolu yi sëriñ Tuubaa seede ci moom ak li sëriñ Bas wax léegi ne bokk na ci ñi njëkk a feeñal sëriñ Tuubaa, ngir sëriñ Tuubaa ñëw gim doon ñëw ci moom mu di ko teral ak di ko tatagal, te sëriñ Tuubaa nekkoon tout tànk ci saayir. Ñi xamul loolu yéem leen ba sëriñ Moor junj leen ne ëllëg mooy nekk xutbub jamono, moom la Yàlla di jox nosi bindeef yi. Képp koo xam ne nii jaar nga ci ay loxoom wuyu ab wooteem ci yeesal gi muy yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ay ndigalam bàyyi teleem, da nga raw tey ak ëllëg. Junj boobu sëriñ Moustapha kon def na ko. Waaye sëriñ Mor ci foofu la gane jamono, Ci fi ñuy wax Maka Touré. Wax naa léegi waajuram wu góor, waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Penda Bidiw Jóob. Kooku ku ñuy wax Faalo Jóob moo ko jur. Faalo nag doomi Bakri la. Bakri moomu nag Njaga Isa Jéey moo ko jur. Njaga Isa Jéey ku ñuy wax Moodu Faaxu Jë moo ko jur, moom Maxtaar Ndumbe. Maxtaar Ndumbe moomu nga xam ne Sëriñ Tuubaa seede woon na ci moom, moom it wax ne mi ngi bokk ci sangi Kajoor. Kon loolu boo taxawee ci ñaar yoon rek da ngay gis ne kon la suñu boroom doon wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju ila nakida feeñ na foofu. Kon am na ab laytaay boo xamee ni nii bu ca góorgóorloo mën naa nekk ku baax, ndax ni ko mag ñi di waxee rek, mbay tuxal li ko wuutee ak ñàkk mbay tuxal, dañuy wax ne mbay tuxal boo ko toppatoo mu gën fa, waaye buñ ko toppatoowul mooy yées. Moom nag buñ doon wax dañuy wax mbay tuxal la gu ñu toppatoo. Léegi ginnaaw bi nga xamee ne ci waajur yooyu la gane àddina ci atum 1879 wala 1880 ci la gane jamono. Bi mu ganee jamono ci pàkk boobu ma tuddoon léegi, muy pàkk bu laab, pàkk boo xam ne gëttug alquran moo fay bunni, pàkk boo xam ne nii xam-xamu shariatul islamiya moom la ñuy naan, pàkk boo xam ne jàng ak jàngale, liggéey ak wommatu ci jaamu suñ Boroom subhaanahu wa taala la ñu xam, foofu la gane jamono. Ba mu gënee jamono it ci waajuram yooyu ñoo ko jàngal alquran. Ndax xam ngeen ne dañuy wax ne xol bi nga xam ne moo gën ci xol yi mooy xol boo xam ne nii aw yiw moo ci jiitu. Te xol boo xam ne ni alquran moo ci jiitu, alquran mooy ndeyu yiw yi, mooy ndeyu yiw yi. Biñ ko jàngalee ba mu mokkal alquran, ginnaaw ab leetar la boo xam ne nii suñu borom subhaanahu wa taala moo ko yónnee jaam yi jaare ko ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko jàngee ba wattu ko, xereñe ko, mu fas yéenee jàng nag ngir xam leetar bi lan lañ ko ci wax. Foofu la jàngee tàmbalee ca xam-xam yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa wax ne kuy jàng ci nga war a tàmbalee, mooy wéetal Yàlla, xam-xamu wéetal Yàlla moo ca jiitu. Bi mu ko jàngee ba noppi it jàng xam-xamu sarixa bi nga xam ne nii mooy tax li la Yàlla togg nga war koo def, nga mën koo def, te bu ca njuumte amee nga mën koo jàng. La ca tegewaat mooy xam-xam bi nga xam ne noonu ngay def ba sa bakkan sell ci li ngay def, Yàlla rek tax, muy al ihsaan. Ba mu ca noppee nag jumtukaay yoo xam ne moo lay may nga mën a xereñe bépp fànn xam-xam boo xam ne nii nit da ko war a xam, mu aju ci ay naxwu ak arud ak balaax ak mantiq ak yi ci aju yépp, mu jàng ko ba géeju ca. Loolu lépp nag mi ngi ko defee ci ron waajuram. Kon loolu lépp mi ngi ko defee ci ron waajuram ba nekk nag fóore di jàngale. Waxeef na ne sax sëriñ Abdou Say moom sëriñ Daam Abdourahman Lo mi nga xam ne Soxna Say moom it sëriñ ma Jaxate mooy waajuram. Sëñ Abdou Say moomu jànge na ci sëñ Mor Penda lu mel ne balaaxa ak mantiq ak yi aju ci yooyu. Kon loola day wane ci firnde ne xam-xam boobu ñu doon wax peeg na ko ba di ko joxe. Mu jaayante nag ak Serigne Touba bi nga xamee ne Serigne Touba jóge na ci géej gi ñëw liggéey liggéeyam bu mat boobee nga xam ne nii mën na ne lépp loo xam ne nii am na ko ci liggéey boobu la ko jëlee, wala boog la ca gën a gànjaru ma ngi ko jëlee ca liggéey boobee ak lënkale gëm ko lënkale woon nag liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg. Ba mu ca jógee ñëw di borom jamono, te loolu ay firnde yu bari di ko firndeel, ni ma ko waxe woon léegi ci sëriñ mutt fa, waaye ci sëriñ ma Jaxate it ab sëriñam nekkoon ab xaadir, dane ko woon ki dem ci géej gi bu ñëwee mooy yilif jamono, bu la ci kenn jiitu. Ne ko nag xëy na Yàlla kenn ku nekk sab jaam na mi Jaara jëflante ak yow. Ne ko man nag du ma fi fekk ndax dee suma yilif jamono. Loolu tolluwaay la xëy na, waaye laata sëñ Tuubaa di ñëw moom la faatu. Bi ñëwee sëñ ma Jaxate mam waxoon nit ba sëñ Tuubaa ñëwee ba tubaab bi yóbbu ko gànnaar ci la demee jébbali ci moom. Sëriñ Mor mi it jaayanteeg sëriñ Tuubaa ba mu jógee ci géej gi, te rafet naa njort ci ne gànnaar la jaayanteeg sëriñ Tuubaa, wala boog siyaare ji ne ko gànnaar ba mu fa nekkee, bi mu nekkee ci yéen tamit ànd na ak moom ba ni sëriñ Tuubaa ñëwee Jurbel jox ko ndigal mu nekk ca Daaray Kaamil di ko fa liggéeyal. Te sëriñ Tuubaa ku mu cërale cërub liggéey ci alquran am na lu mu xam ci yow, ndax dafa fonkoon alquran lool, bëgg ko lool, yëmalewu ko ak dara. Kon kum jël rek cërale la foofa. Ñun liñ doon wax léegi ci njëlbeen day mel ne day firndewu jëfi Sëriñ Tuubaa yi, da koy dëggal, da koy wéral. Mooy ku xereñe woon alquran la, ku ko wattu woon la, ku ko mënoon la. Loolu kon ci féetale gi ko Sëriñ Tuubaa féetale foofa, loola da koy wéral. Mu ànd ak Sëriñ Tuubaa ci diggante yooyu ma wax, di def ni ab murit di def ci kilifaam, mooy di déglu ndigal saa buñ la ko digalee nga def ko, tey wattandiku di def luñ lay tere. Bu njuumte ñëwee aju ci matadik doomu aadama, buñ la ko teree nga daal di koy bàyyi fa saasa. Loolu la àndoon ak Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa war koo yabal nag mu dem Ndaam Got. Te foofa wax nañ ne Sëriñ Ahmadou Mbay Kabir waajuru Sëriñ Sam, ngir wattu gi mu wattu woon alquran ak ni mu ko mane woon ak ni mu ko xaleñee woon, bëggoon na Sëriñ Tuubaa jox ko Sëriñ Mor Penda ngir muy jàngal ak njabootam. Waaye Sëriñ Tuubaa ci niñ ko xamee ñun ñëpp, lépp lu muy def daf cay am ndigalal boroomam ba noppi doo koy jëf. Lam wax keroog mooy xaar leen ma laaj ko sama boroom. Bi mu diisee boroomam ca nam ko soobee ca diggante moom ak boroomam, la ko boroomam may ca boppam, ba mu génnee dane ah sëñ Mor mii kat ndigal li ma jëlee ci sama boroom mooy ma Jaxate lay nekkal, ma Jaxate Xari Jeng moom ma doon tudd léegi ne ginnaaw géej gi la jébbalu moom it ci Sëriñ Tuubaa. Bi mu wooyee sëñ ma Jaxate di ko jox, dana ko ki ma lay jox de mat na imaam, sarti imaam yépp dajee na ci moom. Loolu nag day labal lu baree bari.
Kon yi ma waxoon ci ay xam-xam yépp dugg na, waaye ay jikko nag dugg na, muy maandu ak topp Yàlla ci sellal ak jub ak ragal Yàlla ak wattandiku ab safaan. Loola feeñ na ca moom, ndax loola dafa bokk ci sàrt yi nga xam ne nii dafa bokk ci sàrt imam. Kon loola yépp dugg na. Ba nga ko joxee ba noppi it dana ko góor la. Góor la nag ci ni sëñ ma jaxatee jëflanteeg sëñ Mor Penda, déggin wa ma cay am man mu xeebu mi celem jëf mooy dama cay dégg na góor Yàlla la, góor Yàlla la. Dama cay jégg na góor la gu mat a samp kër. Nu ma koy leerale, góor Yàlla la mooy ba sëñ ma Jaxate ñëwee da ko jox doomam muy soxna Xari Balla. Kon mat naa samp kër, moo tax dégg na ci loolu. Waaye góor Yàlla la mooy yaakaar naa ne ku tàggat sa doom jox ko ko, njaboot ga cay meññi danañ nekk njaboot goo xam ne nii njaboot gu barkeel lay doon. Li ma waxoon léegi ca aaya ba. Kon ñaar yooyu man laa ci déggee ci sama déggin wu baat wu gàtt, mooy mën naa denc yor kër. Ñaareel ba it jëmm la joo xam ne nii ku ko jox sa doom la cay meññat ma cay juddoo, incha allahu rabbi dana nekk meññat mu nëtëx, mu naat, mu rafet, moo xam ne nii dana jariñu di jariñe. Moo tax mu jox ko ko. Ba mu ko joxee it, seen diggante bi leen sëriñ bi boole, da ngay gis ne toujours dañuy root ñoom ci sëñ bi di sotti ci sëñ bi. Naka laa koy leerale mooy sëñ Mor la mu fa njëkk a def nawet ba mu njëkk a nawet bay pepp góob ko mu nekk sàqum juróom, nawet ba mu bind ci ab kaamil da koo boole jox ko sëriñ ma Jaxate. Sëriñ ma Jaxate jël loola jébbal ko Sëriñ Touba. Ba ndee Sëriñ Touba ñaanal leen ci ñoom ñaar barke. Kon loolu day wane ne ñoom sëriñ bi rek lañ gisoon. Lépp li ñuy def it dañ ko doon def ngir jëmmi sëriñ bi. Bu ko defee nekki noonu it noonu la sëñ Moor daan jële aw ñaqam daan ko joxe hadiya Sëriñ Tuuba ci lim nekk ndaam. Ndax dañuy xam ne ci yoon wi hadiya dafa am wàccuwaay bu mag ci yoon wi, ba ñu baree bari Sëriñ Tuuba defar na leen ci sababuk seenug joxe addiya. Muy def nag lu mu am yët ko Sëriñ Tuuba. Loolu ci la nekkoon ba wax nañ ne am na loo xam ne nii sax sukkar la woon, mu jël ko jox ko Sëriñ Tuuba hadiya. Comme sëñ Moor nekkoon na fa ak doomi sëriñ ma Jaxate ku ñu wax sëñ Abdul Xaadir, nga xam ne mooy waajuru sama nijaay sëñ Sidi Lo mele, moom it nga xam ne sëñ Tuuba noonu la ko jële woon jox ko sëriñ Bay Jaxate, mu nekk fa liggéey ak sëñ Bay mii di waajuru sëñ Bay mii ba tey it mu nekk fa ak sëriñ Mbay Jaxate ba liggéeyal ko fa liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la. Ba sëñ Bay bi mu koy yeewi, sëriñ Tuubaa moo koy yeewi, wax ne boo demee neel ma Jaxate Abdou Xaadir mii mu ma joxoon kat ba mu koy jox ab jaam la woon, waaye tey am mbaa Yàlla la. Loolu wax nañ ne sëñ Abdou Lahat daana ko wax sëñ Abdou Say moom sëñ Abdou Rahman, ne ko sëñ Tuubaa da li mu wax sa nijaay jaaxal na ma lool.
Loolu mu ko wax ci moom rek laa mos a dégg Sëriñ Tuubaa waxee ko. Kon yii yëpp day wane rek jëfi Sëriñ Tuubaa ni mu doon jokk-jokkalante woo, ni mu jëlee sëñ Moor yóbbu ko Ndaam Gottu, noonu la jëlee sëñ Abdou Khadir yóbbu ko doomi sëñ Ma Jaxate, yóbbu ko kër sëñ Bay Jaxate. Ci yeneen kër yu baree bare boo fa lambee it da nga fa daj lu mel noonu. Ba tey Sëriñ Moor bu ñu dikkee ci ay jukkoom yi nga xam ne ni Yàlla baaxe woon na ko ko, ku yoroon jukkoy sang la. Jukkoy sang nag bokk na ca doo tooñ, te ku la tooñ nga jéggal ko. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na woon kuy tooñ du mucc, waaye kuy fayu. Defare diggante mbindeef yi. Nekkoon koo xam ne ku tabe la woon ci alalam, ci darajaam, rawatina nga xam ne mooy tabe gi gën a jafe. Koo xam ne ku woyofoon la, ku bëggoon lu baax lool, ku jàmmoo woon ak mboolem ñi mu dëkkal te jàmmal leen. Nekkoon koo xam ne it waliyu la ci awliyaullahi, te loolu mën nañ ci loolu lañ cay sukkandikoo mooy la Sëriñ Tuubaa wax ne 14 doom ya. Buñ delluwaatee ci 14 doom yi nga xam ne nii sëñ Mor, sëñ Mustafa Touré moom la amoon te nekkoon ay waliyu, loolu dana ci feeñ. Waaye exemple biñ ci joxe te ci tamit nekk bu dëgër mooy wax nañ ne mas naa génn ci jàkka ji, te loolu Sëriñ Mbay Faabaraan Touré mi nga Sëriñ Mbay Faabaraan Lo mi nga xam ne mooy doomi sëñ Abdou Khadir moo ko nettali kenn ci njaboot yi, kenn mel ne sëñ Mbay Touré male bokk na ci ñim ko nettali ak ñeneen ci njaboot gi. Wax na dafa mës a jóge ci jàkka ji fekk benn fas woo xam ne dafa tëdd biiram di metti, mu def xasmu, def tawasul ci ñàkk a may mooy boroomam, wax ne fas wii de bu fekkee ne mësuma mooy sama boroom su ma ko jéggee na jóg fa saasa, waaye bu fekkee mas na maa mooy sama boroom bu ma ko jéggee na faatu ca saasa. Waxeef na ne ba mu jéggee fas wi, fas wi daa jóg ca saasa. Te karaamay wàlliyu mooy mu bañ a mooy Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Te loolu mu def tegtal la ci loolu, te lu jafe-jafe la nag, maam ñàkk a mooy Yàlla, mooy Yàlla tuub ko, Yàlla jéggal la ko, xamees na ko, waaye ñàkk a mooy Yàlla ak jagleel la. Ni ko nga xam ne noonu la borom xam-xam yi di waxee ne Yàlla bindut suuf suñ ko dul moye, waaye bind na jëmm yu ko dul moy, donte jëmm yooyu nag yu néew lañ, waaye ci lii gis nañ ci ne sëñ Moor ci jëmm yooyu la bokk, jëmm yi nga xam ne duñ mooy Yàlla. Ndax dane bu fekkee ne mas naa mooy Yàlla lu toll ne zarra, su ma jéggee fas wi na faatu ci saase. Loolu nag lu yéeme yéeme la, ak jagleel la. Ñaareel bi it, bi soxnaam faatoo di soxna Xari Balla, bañ ko dencee ba noppi, dafa wëlbatiku ci mbooloo mi ko wër, Daal di wax soxna si ne ko boo demee na nga yëlëb lale àjjana ya tawaaj maa ngi ñëw. Une semaine la defaat ci àdduna wuy ji boroomam. Kon yooyu day wane ne li may wax ne waliyu la, loolu firnde la ci. Wax gi ñu koy wax nii nag jubluwuñ ci ak yéem, waaye dañ ci jublu ñu xam ne dafa am luy maye yooyu te ak njëg la, te ñoom dañ caa jaar muy jaamu Yàlla bañ koo bokkaaleeg dara, sax ci def ndigalu seen sëriñ, bàyyi ay tereem, lu ñuy def mu sell Yàlla rekk tax ba Yàlla faye leen loolu. Loolu nag ay jikko la ak ay jëflante yoo xam ne nii du fi jóg, mi ngi fi ba léegi. Dogu gi ak nangu caa wéet foofu rek lay dese. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci ay mbiram. Sëñ Mor it bi mu ñëwee ci sëñ Majaxate, Sëñ Tuubaa boole leen ñu ànd ci ànduk ab taalibe ak taalibe ak ñaar ñoo xam ne nii seen kilifa moo leen boole, mu nekk fa di julli di jiite di def ya nga xam ne yépp imaam moo ko war a taxawe, mu de ko taxawe. Sëñ Majaxate it suñu Boroom subhaanahu wa taala defal na ko ni ma ko waxe woon, mu gisante ak Sëriñ Tuuba, jaayante ak moom ca la ko sëriñam ba dénkoon. Waaye bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuuba dafa am lu ko Sëriñ Tuuba defal loo xam ne da ngay gis ne ñaari boole yi am nañ benn relation boo xam ne ni moo ko waral. Ndax Sëriñ Tuuba bi mu ñëwee sëriñ Majaxate, Yàlla dafa dogaloon mu nekkoon koo xam ne buur la, mën nañ ko waxee noonu, amoon ay dak adduna wut si ko. Bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi, bi muy dem ci Sëriñ Tuubaa gànnaar ngir jébbalu ji, dafa wax ne mboolem li ko toppoon lépp kenn ku nekk mën ngaa dem sa yoon. Li nga xam ne moom la buur baaxoo di yor muy ay ngànnaay ay gàllaaj ak yooyu, da ko gas suul, doog di dem ci Sëriñ Tuubaa wakkiirlu jox ko boppam. Sëriñ Tuubaa defal ko maarifatu billah. Maarifatu billah nag xam nañ ne ni ko nit ñi di, ni ko nit di amee, day tàmbalee ci ginnaaw bu jàngee xam nangoo womatu, waaye day def ay xalaat yu xóot ci kiimtaan yi nga xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala bind na ko, ak di seetantal alquran ji nga xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala teg na ko ci loxo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu jottali ñu ko. Te du yam tamit nag ci xol, ci maanaam ci xel, loolu du yam ci xel, waaye day jàll ba ci xol. Ci yàggug lu jaam bi di def loolu mën na cee demee ba amee ci maarifatu billah. Waaye Sëñ Tuubaa jagleel la nag jël loolu lépp ak coono yépp ni mu ko defee ci yeneeni mbir, def ko ci alquran, ci sol ko nit, def ko ci nangam, noonu la jëlee maarifatu billah jagleel ko sëñ Majaxate. Tax Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. La waykat ba waxoon wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna yi Sëriñ Tuubaa, loolu la. Moo tax bu ñu dajee, bu ñu leen boolee ñoom ñaar, ànd bi day yembu, day rafet. Moo tax ñu ànd ci ndigal li nga xam ne nii Sëriñ Tuubaa jox na ko Sëriñ Moor. Sëriñ Moor it nekk koo xam ne nii kuy wéyee ndigal la, ndax amaana bi ko Sëriñ Tuubaa joxee ndigal mu nekk fa ba Sëriñ Tuubaa wan ko gannaaw, mënoon na faa jógee nekk ci samp wala def leneen, waaye daa continuer ca ndigal la. Te dama amoon kilifa gu baax kuy wax ne ndigal saa bu ñëwee ci yow nga yor ko, li fekk leneen ndigal lu bees fekku la ca, yaa ngi ci ndigal, boo ko génnu yaa ngi ci ndigal. Kon sëñ Mor ci ndigal la demee foofa, sax ci ndigal ba faatu. Loolu rek Maanaam dafa doyoon, ndax li Sëñ Tuubaa wax ne laa tafaalu shay'an bi xayri isnin fal isnu shartun fi xabooli sax. Kon dañuy wax ne sëñ Mor léppam nangu nañ ko, ndax ba mu wane ba mu jógee ci Sëñ Tuubaa ñëw ca fañ ko dël, fa la nekk ba génn fa àdduna. Loolu nag lu ama am solo la nag. Kóllëre gi Sëñ Tuubaa boole woon ak moom ak sëriñ Majaxate, sàmm na ko ba sëriñ Majaxate wuy ji boroomam, mu sàmm ko des ca dëkk ba ba wuy ji boroomam, ñu ànd wuy ji ka leen boole woon kóllëre gi. Kon loolu jàpp naa ne man lu ama am solo la. Waaye kóllëre googu nag dafa continuer waat ci njaboot gii ngeen gisee seen teewaay bi, seen diggante. Njaboot gi it suñu borom defal leen ci barke ba mu ñaanaloon ñoom ñaar, muy sëñ Majaxate ak sëñ Mor Penda, ba leen sëñ Tuubaa ñaanaloon, ñu nekk njaboot goo xam ne njaboot gu nangoo wommatu ci jaamu suñ boroom lañ, njaboot gu nangoo xamlu, waaye njaboot gu nangoo liggéey. Te fii moom jaamu Yàlla ak liggéey rek mooy mbir mi, te sëñ Tuubaa yoon wii ci loolu la ko tabaxoon, jaamu Yàlla ak liggéey. Sëñ Modou Moustapha ba muy dénk soxna May dane ko woon del jaamu Yàlla, ndax këru alaaxira la koy defar mooy jaamu Yàlla. Daan na ko del liggéey, ndax këru àdduna li koy defar mooy liggéey. Kon ñaar yooyu daa mënta ñàkk ci jaam bi. Ñaar yooyu nag lañ nekk woon ba seen njaboot gi wuutu leen fi, Yàlla nañ ci yàgg te wér lool. Liggéey bi ñu yàgg koo doxal, ñoom it ñu nekk ca la leen seen maam bàyyee woon, nekk ñoo xam ne nii it ñu néew ab yëngutu lañ, dal lool, nekk ay taalibe yi nag yu wér, ndax boo jëflanteeg ñoom wala nga jaxasoo ak ñoom rek da ngay xam ne ay taalibe lañu. Te ak taalibe mooy li am solo, mooy li am solo. La sëñ ba waxoon ko rek ne ko loo bëgg ma defal la ko, ba noppi ne ko neel ak taalibe, neel ak taalibe. Kon loolu xëy na moom lañ doon tënk, lu ci manqué ci jaamu ñi nga xam ne ñi ñoom laa àndal, seenub jaam ci moom la manqué, waaye fa mu jóge mat na sëkk. Kon kàddu yi daal ci sëñ Mor kàddu yooyu la woon. Ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mi dara tawul mu dugal ñu ci lépp Sayxul Xaddim, tënk ñu ca nag, not ñu sa ba duñ ko mën a génn. Buñ ko defee ni nga xam ne Sayxul Xaddim noonu la duggee ci jiba yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dugal ñu ci jibaam fu mu jëm jëme ñu fa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Sëriñ Mbay Fallo Ndiaye, waxtaan wi dafa mel ni li taxoon ñu taamu la ci mate nga ko. Yaakaar naa tey ku fekkee jataay bi yokk nga bu baax ci dundu Sëriñ Mor Penda Touré, waaye dundu mbokkam mu baax ma Seex Ma Jaxate. Ñoo ngi lay sant bu baax Sëriñ Mbay. Damay wax ni nit boo koy xamle, wax askan wu baax bi nga xam ni ci la bokk, wax am njàngam, wax wàccuwaay bi amoon ci Cheikhul Xadim, wax digganteem ak boroomam, mu wax ni matale nga lépp, te loolu rek ci nga tënk waxtaan wi. Wax ni solos jataay yu mel nii mooy mag ñi heure boo leen xamlee rek jàppal ni xamlewoo mag ñi, waaye Cheikhul Xadim ngay xamle, Cheikhul Xadim ngay xamle. Ndax ku dégg tey Sëriñ Mor Penda fi mu tolloon ci xam-xam, fi mu tolloon ci ak ragal Yàlla, aw askan mu baax.
Loolu lépp mu boole ko dikk nangoo ànd ak Cheikhul Xadim topp ci ginnaawam. Loolu day wane dayoob Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kon mag ñi heure boo leen xamlee rek sëriñ bi ngay xamle. Kon dafa mel ni jataay bi fi ñu ko doon yaakaar ak liñ ci doon sàkku lépp am nañ ci lu kawe su njort. Ci pàcc bu njëkk bi rek, Sëriñ Xalil Mbàkke mi ñu joxoon waxtaan wi itam waxtaan ci al Abdul Xadim wal biya, mu waxtaane ko noo xam ni kawe na suñ njort, waxtaan wu am solo te bëri njariñ. Moom Sëñ Xalil ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye sëñ Mbay mi nga xam ne moom lañ jox ci pàccum ñaareel bi, mu ñu doon jukkil dara ci dundu jëmm ju tedd ji nga xam ni moom lañ darajaale jataay bi, di Seex Moor Penda Touré. Yaakaar naa moom it ni mu waxtaanee solo si foo ko takk weesu na ko. Kon ñoo ngi yëkkati kàdduy cant ci turu daayira Xuratul Ayn bi nga xam ni moo lëkkale mbooleem njabootu Cheikh Souhaïbou gi, soppa yi ak taalib yi. Ñu baaxoo di taxawal jaamiatu màggal, université di màggal, di ko waajale bis bu màgg bi nga xam ni moom lañ dëkkmal di màggal Tuuba. Ñoo ngi leen di sant ci turu daayira bi, ci turu sëñ Abo bi nga xam ni moo nekk ci bopp bi, waaye àgg ba ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou bi nga xam ni moo nekk ci boppu njabootu. Waaye mu àgg ba ci turu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, ñu ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fii te gën ko kàttanal ak mboolem njabootu Sëriñ Souhaïbou gi yépp. Ñoo ngi leen di sant ci seen tur ñoom ñëpp, yéen njabootu Sëriñ Mor Penda, yéen njabootu Cheikh Ma Jaxate. Seen teewaay bi kawe na lool. Délégation bi Sëñ Basiiru doon présenté wane na solo si ngeen jox jataay bi, wane na yitte ji ngeen jox jataay bi. Ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu fayal ñu leen. Di sant mbooleem ku teew ci jataay bi, di xam le ni waxtaan wi ñi ngi ko doon manes na koo teewlu ci As-Samadiyya TV, manes na ko teewlu ci Daaru Rahman TV, manes na ko teewlu ci Al Istiqaama, ndaka noonu Alxadimiya TV, ndaka noonu Touba Vision, ndaka noonu Touba TV, ndaka noonu Académie Minan TV. Yooyu yëpp foo ci dem rek danga mën a teewlu waxtaan wi nga xam ni moom lañ doon amal fii. Bala ñoo noddu, dama jël kàddu gi jox ko Sëriñ Sidi. Sëñ Sidi, bismillah. Bala ñoo noddu ñu jébbal ko kàddu gi, moom it bu yëkkati ci ay kàddoom, ndax bismillah. Kon ñu jébbal kàddu gi Sëriñ Sidi, ñu teewlu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, waaye di nuyu ak a siyaare ki fi nekkal borom Touba, muy Cheikh Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér. Li mu bëgg a liggéey ci lislaam lépp mu def ci la ko njortam te ànd ko ak taalibe ak jullit ñëpp. Waaye di sant wax dëgg Yàlla daayira bi nga xam ne moo taxawal bis bi, jagleel ko sëñ Mor Penda Touré ak sunu sëriñ bu baax bi doon def waxtaan wu matale bi. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi cant rek lañ leen di indil. Cant gi nag, li tax ñu jox ma ko mooy ni ngeen ko waxee léegi nii rek, sëñ Mor Penda Touré nga xam ne ñëpp xam nañ ca gaay Yàlla yi la bokkoon, ñu boole ko sama maam ki jur sama baay, sëñ ma Jaxate Xari Jeng, ñu ànd àndin wu rafet woowu, ngeen ñëw taxaw lu mel nii. Wax dëgg Yàlla, cant gi am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem.
Ñu ngi siyaare ñëpp di ci njabootu ci kàddu yi sëñ ma Jaxate Xari Jeng, ci njiital ki nga xam ne moo jiite jataay bi, nga xam ne moo ma jox ndigal li mu nekk ca Ndaam, ñu di wax sëñ Cheikh Lo moom Baye Modou Asta, di nijaay ci Alaaji Cheikh Touré mi di mbokkum ñëpp. Kooku moo ma jox kàddu gi. Waaye kàddu yi, kàddu yi cant la rek ak kàddu yi ñaan. Lépp loo xam ne lii wax nañ ko fi te muy lu baax, suñu borom nangul nu ko, fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul, te nu teewee ko ay déwéni déwén, déwén ju ñëw gën a rafet, gën a baax ci liñ ko ni ko sama jarbaat bi waxee léegi, muy li ñu fi indi, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Lépp loo xam ne jaamu nañ na ko fi, suñu borom fulal nu ko. Lépp luy liggéey, suñu borom barkeelal na ko. Sant nañu bu baax, sant nañu it njabootu Alaaji Cheikh Touré gi nga xam ne ñoom itam xam nañu lii, ñu teel noo yëgal jataay bi, njabootu Sëñ ma Jaxate, ndax xam ni ñu ànde woon. Wax dëgg Yàlla, jamono ji ñoo xat, waaye buñ sañoon njaboot gépp dafay teew, waaye nag ñu baree bari teew nañ fi. Kon ci bu ngeen demee, ngeen santal nu sëñ Fallu Touré mi nga xam ne moo jiite seen jataay bii, ne ko sëñ Cheikh Lo mi nga xam ne moo jiite kër ma Jaxate Xari Jeng sant na, ñaanal na, ñaanal na itam waa kër sëñ Soy bu Mbakke yépp, nga xam ne ñoom ñooy taxawal jataay yu mel nii, muy loo xam ne lii kenn ku ne xam na ne lii ak fàttaliku la ak yëg la, te lii dootu fi jóg. Kon ñu ngi xam naa temps bi gàtt na, waaye kàddu yi cant rek la. Ñi ma àndal ñëpp itam ñu ngi nii bokk ci kër sëñ ma Jaxate, limoon nañ leen, ñoom itam cant googu rek ci la ñu maase sant njabootuk Alaaji Cheikh Touré, waaye sant itam sunu sëriñ su baax sii nga xam ne ñoom lislaam rek moo leen ñor, njàng ak njàngale. Ku xam kër sëñ Soybu xam ne lii rek mooy li fi sax, mooy jàng ak jàngale ak nekk ci loo xam ne lii day yóbbu nit ñi ci Yàlla ak suñu boroom ak sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom Yàlla moo nu ko jagle, muy lu kenn xamul lu mu doon. Yàlla dogal nag nun nu féeteeg moom, loolu ak cant la gu rëy rëy. Kon maa ngi digal sama bopp di ñaan taalib gi nu ne, nga xam ne ñii ñu lim ñëpp li ñu am sëñ Tuubaa moo leen ko jox. Nun ñii fi des di seeni sët ak seeni doom, bu nu mujjee puso bi mu réer, nañ ci jàppaat taalibe gi rek. Sëñ Tuubaa rek a fi ne. Liy baax ci jamono li ci des sëñ Tuubaa la ko suñu borom jox, loolu nañ ko nangu. Boo demee, man mii nekkoon bitim réew, gis sëñ Tuubaa taxawaay yam fa am, da ngay xam ne lii suñu borom moo ko def, te lii mooy dëgg. Mboolem liñ fi doon woote kenn déggatu ko, waaye foo dem ci adduna bi, ci bitim réew, ñu ña fay dem, kër sëñ Tuubaa nga fa, jàkkaa nga fa, ñu dafa jaamu Yàlla, dafa jàng alxuraan. Loolu nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan lii daal nañ ko def ay déwéni déwén te déwén ñëw dàq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw.